Di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama teg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.
Waaw, nuyuwaat naa leen baax, di leen ziar. Waaw, di wax ni fi ñu koy commencé information, fi ñu koy commencé rek mooy ku ni ku nekk xam na ni Iran temps yële amoon na benn attaque terroriste bu fa amoon, ba gars yi génnoon, États-Unis génnoon na ni du moom, ba pare wax ni tamit génnewul, ba pare ni gisul li nga xamante ni mooy firndeel ni waa Israël ñoo def lu mel noonu. Mais ndekete waa Iran ñoom ba léegi ñoo ngi jàpp li ñu jàpp que ni waa Israël ñoo nekk ci ginnaaw attaque bi amoon. Ba tax na bii gars yi def nañu attaque yu méttee méttee métti ci biir Irak ak ko ci maanaam côté mooy côté bi nga xamante ni Kurdistan yi fa la nekk ak allié wu israélien yeeg ak allié wu waa États-Unis. Aussi tamit base américain bi tamit la laal nañ ko. Aussi tamit consulaire bu États-Unis bi nee na bombardement yàq na ko complètement. Te aussi tamit nee na li koy yàq mooy que ni waa Iran dañ fa dóor missile yu bëri ak ay drone yu bëri. Waaw, loolu daal moom la gars yi jàllale biig. Biig nag dama xawoon a sonn, guddee wàcc, moo tax ma jotuma ko woon jàllale. Waaw, neen daal ay missile ak ay drone si moom la ñu dóor si base américain bu aéroport Derby. Consultant américain bi nee na neenu quartier général local bi laal nañ ko. Aussi tamit service sécurité bu Kurdi yi laal nañ ko. Aussi résidence privée homme d'affaires local yi tamit ne bombardement yi laal nañ ko. Aussi tamit homme d'affaires local yi associé ak Mossad nee na aussi tamit la nee na bombardement yi laal nañ. Nee na Iran nag moom dafa accusé ni Israël attaque yi nga xamante ni moo amoon si cimetière Kerman, nee na Israël. Waaw, ba tax na en tout cas Iran moom bii bari na yi mu laal, bari na yi mu laal si iranien yi, xam bari na li mu laal si Israël, si lieu yoo xamante ni Israël ñoo ko moom, ndaxte ku nekk xam ne brigade Al Mossad ne kiiw espionnage yu kii ñoom ñoo ko moom, israélien yi. Waaw, mais nag neen Israël actuellement dafa réagir gul quoi, réagir gul, ndaxte mi ngi concentré aussi opération bi nga xamante ni mi ngi koy def biir Israël. Waaw, ndaxte am na sax benn irakien bu wax ni ñoom lii ñoo ngi koy ñaawlu, mais ku nekk xam na ni Irak moom ñaar la léegi, mooy Irak bi nga xamante ni États-Unis ak israéliens yi ñoom ñoo ko moom, ak Iran ak Irak bi nga xamante ni ñoom waa Iran la ñu àndal. Waaw, ba tax na te loolu yëpp li ko waral, loolu yëpp booy xool Grand Israël bi nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy tabax, moom la ñuy def, moom la ñuy kii foofu. Bare bien vrai que nag kii waa Kurdi yi, côté boobu Kurdi yi ñoom ñoo fa ëpp, mais booy xool sécurité bi nekk foofu, iranien yi ak xam israélien yi ak États-Unis ñoom ñoo ko yore. Mais daal saawaay, mais daal lu am ba am daal mooy que ni Iran moom def na benn réponse bu am solo, bu am solo, bu doy waar biir Irak biir si guddi. Waaw, ba tax na daal comme ni ma ko waxee rek, Iran moom def na déclaration ni loolu yëpp li ko waral mooy que ni réponse bi nga xamante ni moom la waa Israël defoon si biir cimetière yi nga xamante fi lañ dencoon Qasem Soleimani. Nee na attaque boobu moom la ñuy fayu. Te ñoom irakien bi moom li mu wax, nee na Iran moom dafa yaakaar ni États-Unis moom moo ko sant terroriste yooyu. Waaw, mais ku nekk xam na ni terroriste yooyu yëpp États-Unis moo ne seen gannaaw ak Israël. Waaw, li ni bu ñuy def dara Iran nag dañ koy jaare si terroriste yi pour ñu def lu mel noonu. Waaw, mais nag Bu fekkee ni man li sama xel mu gàtt rek mooy que ni bu fekkee bëgg nañ jàmm, yi yëpp dina arrêté incha Allah. Tooñ gi nii tooñ dina arrêté. Te aussi tamit Iran déclaration bi nu def bokk na si ni bu fekkee ni Israël arrêté wul di def maanaam bombardement yi mu def biir Hamas ak guerre bi muy def, bu arrêté wul, affaire bi dina gën a yokk. Waaw, aussi tamit nee na Moyen-Orient bi actuellement nii nekkul ni Égypte moo si ëpp doole, nekkul ni États-Unis, nekkul ni Israël. Nee na actuellement Moyen-Orient bi, Iran moo si ëpp doole, te li ko waral yëpp mooy que ni jàppale bi nga xamante ni Chine mi ngi ko day jàppale ak waa Russie. Nee na actuellement nii journal The Guardian nag moo def boobu révélation. Nee na actuellement nii Iran mooy réew mi ëpp doole si Moyen-Orient bi. Waaw, ba tax na xam naa États-Unis moom bu demee bay perte Moyen-Orient bi rek wala muy génn Moyen-Orient bi, li ko fay génnee kii bokk na si, Iran bokk na si. Ba tax na daal journal Le Guardian moom article boobu la indi. Nee na actuellement nii Iran dafa développé wu si côté armement, aussi tamit côté géopolitique bi aussi tamit da si gën a développé wu. Waaw, xam naa nag information yooyu rek laa ni woon naa ko jàllale, ndaxte instant dama xaw occupé. Peut-être guddi incha Allah dinaa si ñëwaat gën a yaatal incha Allah.
Waaw, bu dee Burkina Faso moom, Ibrahima Traoré dafa ni 2024 bi nga xamante ni moom lañ nekk, ñoom autorité yu Burkina Faso te Ibrahima Traoré jiite ka, nee na ñoom ñoo ngi préparé 2024 boo xamante ni dinañ pare pour xeex bu baax ak terroriste yi. Ba tax na nee nañu dinañ actuellement nii ñoo ngi jënd missile yu am doole, yu am doole. Te li tax ñu jënd ko mooy côté Djibo bi, dëkk bu naan Djibo, côté boobu xam nga ku nekk xam na ni côté boobu terroriste yi dañ fa bare. Nee na zone 1, 2, 5 ba 10 fois, ba 10 fois plus, ba 10 fois, maanaam zone un, certaines zones yi, zone yaa xamante ni daal terroriste yi dañ fa bare. Nee nañu li tax ñu jënd armes yi am doole yooyu, zone yooyu ñu moo ko waral. Ba tax na daal nee na actuellement si 2024 bi daal dana leen capable pour xeex ak terroriste, pour gagner leen daal, gagner leen, jëlee leen foofu yëpp. Mooy Ibrahima Traoré loolu la déclaré ba ni conteneur actuellement nii ñoo ngi si yoon yi. Waaw, ba tax na daal nee na daal ak yeneen armes yoo xamante ne armes yu am doole la. Waaw, ku nekk xam na ne Ibrahima Traoré moom fan yii passé sax am na ay mesures yu am solo yu mu jël si entreprise yi nekk bi, yenn entreprise yi nekk biir Burkina Faso pour ñuy joxe social entreprise yi am doole yi nag. Moom la wax chaque mois, waxoon na su ma juumul 80 000 francs CFA, xaw ma côté yooyu la daal. Na chaque mois entreprise yi am doole léegi Burkina dañuy joxe social pour sécurité dëkk bi. Beneen bi stop mooy que ni Nigéria dañu defar benn raffinerie pétrole boo xamante ni chaque mois dina, maanaam day produit pétrole bu bëree bëri bëri. Raffinerie pétrole boobu nag neen Dangote moom moo ko moom. Waaw, te nee na aussi, nee na raffinerie pétrole bi dana produit diesel ak carburant avion aussi tamit, pétrole ak diesel ak kiiwu avion ak carburant wu avion. Moom lañu communiqué seen réseau X bi. Waaw, ba tax na daal nee na raffinerie pétrole boobu mi ngi nekk biir capitale bii di biir Lagos la nekk, capitale économie bi bu pays Nigéria bi. Waaw, ba tax na nee nañu raffinerie pétrole boobu kii ko moom mooy que ni Dangote, africain bi nga xamante ni moo gën a riche si Afrique. Waaw, nee na ba tax na daal nee na raffinerie pétrole bi Dana produire jusqu'à 650 000 barils pétrole par jour. 650 000 barils pétrole par jour moom lay produire. Ba tax na neenu raffinerie pétrole boobu ñoo ngi ko defaree, ñoo ngi ko liñ ko defaree toll na si 20 milliards de dollars. Oh, Dangote am na xaalis. Neen daal 20 milliards bi, 20 milliards de dollars la ko defaree. Yaakaar naa dollar moom du euro, du CFA. Waaw, ba tax na daal neenu raffinerie pétrole boobu dana nekk loo xamante ni lu baax la si économie Afrique. Neen daal lu baax la si économie Afrique moom Dangote moo moom raffinerie pétrole boobu. Waaw, bu dee Nigéria ba tey, moom nennu armée nigérien bi moom de fan yi dafa rey plus de 86 terroristes moom la rey. Nee na ñoom temps nag dañ nekk ci xeex bu métti ak terroristes yi. Ba tax na nee na opération bi moom la média bi wax ni ministère de la défense bu Nigéria moom moo ko annoncé, armée nigérien bi. Nee nu actuellement nii rey nañu plus de 86 terroristes, arrêté 101 terroristes. Mais général division bi Azawad bi nekk Buba moom la média lu koy wax. Ne également tamit arrêté nañ 30 autres vol pétrole, maanaam 30 personnes yoo xamante ni dañ doon sàcc pétrole. Aussi te neen sauvé nañu 21 otages yoo xamante ni dañ leen kidnappé woon. Moom la général division bi wax journaliste yi ci Abuja. Ba tax na daal nee na ak général bi li mu déclaré bokk na ci, nee na objectif armée Nigéria bi 2024 bi mooy que ni ñu localiser terroristes yi fépp foo xamante terroriste nekk na nu yàq ka. Nee na aussi tamit ñoo ngi ñaan citoyens yi ñu leen di jox ay information pour militaires yi. Moom la ñu jox leen ay information xamante ni pour lu jëm si wàllu terroristes yi daal. Citoyens yaa xamante ni ñoo nekk terroristes yi, ñu leen di jox information pour jàppale militaire yi si liggéey bi. Ah, comme dem ngeen ba def seen préparation ni da ngeen di dugg biir Niger, loolu antuwul. Yaakaar naa ne balaa ngay li naan ndox du jéggi pax. Yaakaar naa ne xeex ak terroristes yi nekk seen réew mi moom moo gën a wóor que ngeen di jógee Nigéria di dem Niger di xeex. Comme préparé wu ngeen ba taay, mooy loolu ngeen mujj affaire bi mujj échec. Léegi raxas leen seen dëkk rek moo gën. Neen daal 2024 bi moom dañ bëgg fépp foo xamante ni terroriste ma nga fa rek ñu jële leen fa. Ku nekk xam ne Nigéria moom terroriste yi dañ fa bare. Des fois nga gis ñuy jàng, élèves yi ñu leen di yóbbu di leen kidnappé. Non, Nigéria daal doy na waar trop, doy na waar la fa moom, doy na waar. Beneen bi topp neenu Allemagne 2024 bi dina envoyé Ukraine, dina leen dimbali si aide militaire bu toll si 7,6 milliards de dollars 2024 bi. Neen gouvernement Allemagne bi 2024 bi dana dimbali Ukraine matériel militaire valeur bu toll si 7 milliards de euros. Moom la ñu annoncé. Nee na Union européenne ginnaaw bi Allemagne, nee na ginnaaw bi Allemagne nekk say jafe-jafe yu metti, te ne jafe-jafe yu metti yëpp li ko waral mooy que ni États-Unis bi mu bëggee daaneel économie Russie ba tax mu teg ay daan yu metti. Neen mu dafa mujj wàññeeku si Allemagne moom bokk na si ñi ko njëkk gën a yëg, surtout énergie Russie bi nga xamante ni moom la daan utiliser ak gazu Russie bi. Waaw, Allemagne moom ku nekk xam na ne fan yii nii moom metti na seen côté torop, ndaxte baykat yeeg ñi mars daal ñi ñaxtu bari na torop biir Allemagne.
Ñiy ñaxtu daal bare na trop, ba tax na seen chef opposition bi sax maa ngi dégg mu ni ñoom actuellement ni li ñu bëgg mooy que ni waa Allemagne envoyé seen missile longue portée yi jox ko waa Ukraine. Moom chef de opposition bu Allemagne bi loolu la déclaré. Xaw ma nag waaw, ba tax na daal actuellement nii ginnaaw jafe-jafe yaa xamante ne nii moom la Allemagne nekk, Vladimir Poutine moom su wax na ni actuellement ni économie Russie, maanaam États-Unis da ko bëggoon daaneel, mais actuellement ni Russie moo gën moo jiitu Europe, moo jiitu Europe si moo gën a baax économie am, moo gën a taxaw bu Europe, ndax nee na actuellement ni moo taxaw cinquième au monde économie Russie. Waaw, fi ñu koy commencé waat rek, comme sànq si suba am na lu ñu jotoon jàlle, fi ñu koy commencé waat mooy Ukraine. Ukraine, waa ONU dañ ni actuellement nii population ba fa nekk soxla na ndimbal. Nañu 14,6 millions habitants yi nekk biir Ukraine actuellement nii soxla nañu ndimbal bu baax a baax. Mais boo xool si population Ukraine bi daal, maanaam 40% population Ukraine bi soxla nañ ndimbal bu baax a baax. Ñii amuñu dëkkuwaay, ñii seen maanaam seen dëkkuwaay yàqu na, amatuñu fu ñu dëkk, surtout actuellement nii sedd bi ni mu takkarnaase fan yi foofu, ndaxte neenu neige bi actuellement nii day wàcc 24 heures sur 24. Ba tax na sax américains yi seen bopp ñoom nee nañu actuellement nee nañu Russie mi ngi préparé benn contre offensive boo xamante ni daal bu doy waar la su, ndaxte jamono ji nekk ni nee na système de défense yi pour ñu gis missile Russie yi day jafe, ndax contexte climat bi nu mu demee. Neen loolu moo ko waral. Ba tax na daal beneen bi stop sax neen Zelensky moom d'accord na ni catastrophe, maanaam li ñu perte si ay système de défense. Neen surtout patriotes yi, neen patriotes yi amoon nañ ci 20, mais actuellement nii dese wuñ ci lu dul sept patriotes. Moom la Zelensky déclaré. Waaw, ku nekk xam ne nag patriotes yi amoon na solo torop si système de défense yi. Waaw, mais ku nekk xam na ni nag depuis que waa États-Unis jox leen 20 patriotes yooyu boobu ba léegi nangootu leen jox beneen kii, nangootu leen jox beneen maanaam système de défense patriote yooyu, ndaxte nee nañu patriote yi dafa cher carrément. Nee na ay milliards la si euro. Moo benn expert sax mi ngi koy wax. Moo tax daal nee na daal loolu patriote yi pour ñu joxaat ko Ukraine lu jafe lay doon. Waaw, bu dee Giorgia Meloni, dafa am ñu doon wax ni Italie pour mu jox Ukraine arme, mais ku nekk xam na Giorgia Meloni dafa nekk koo xamante ni ku radical la. Ba tax na bi nu ko waxee lu mel noonu, moom dafa ni ñoom du ñu fekk exemple, du ñu fekk taal boo xamante ni dafay tàkk ñu koy gën a boyal. Nee na moom nee na fekk ñu ngi continuer di joxe arme, jàmm du mas a am biir Ukraine. Moom loolu Giorgia Meloni déclaré. Te neen aussi tamit bu fekkee ni ñoom dañuy jox arme Ukraine, surtout yenn armes yi, dafay indi conflit seen diggante ak waa Russie. Te nee na loolu ñu moom du si mas a d'accord. Moom la Giorgia Meloni wax, ndaxte Giorgia Meloni moom ku nekk xam na ka radical gi si moom ak sañ wax ak nangu dëgg bi si moom. Moom amul lenn lu muy làq-làqal moom. Waaw, ndaxte ku nekk xam na digganteem ak France ba ko France joxee boobu ba léegi, bi mu leen tontoo ba léegi daal gars yi xalaatuñ ko coxaat. Waaw, bu dee Dmitry Medvedev mi nga xamante mooy conseil adjoint sécurité bu Russie, moom dafa commentaire si ñëw bi nga xamante ni moom la Britannique yi ñëw, muy Rishi Sunak ak ay ministère am ak affaire yooyu. Moom loolu la commentaire. Nee na lii nekkul loo xamante ni lu bees la, loo xamante ni Britannique yi ñëw nañ ko aussi tamit, nekkul loo xam lu bees la, maanaam comme li ñuy wax nii. Mais neen daal li wóor bu wóor mooy que ni bis boo xamante ni waa Britannique yi Indi nañu seen consulat militaire yi biir Ukraine, c'est-à-dire que mooy dañ déclarer guerre ak waa Russie direct. Moom Dimitri Medvedev moom loolu wax. Waaw, neen daal ñoom loolu lañuy xaar. Waaw, ku nekk nag xam na ni actuellement nii, temps yi nii, kii waa Britannique yi ñoom jëm ñoo ngi wane seen bopp bu baax a baax a baax ci guerre Ukraine bi, ba signé nañu ak waa Ukraine ay accord sécurité. Mais xaw ma nag loolu yëpp luñ ci jublu, mais daal temps yi moom fës nañ ci trop. Waaw, bu dee Dimitri Kuleba moom dafa ni presse bi il est temps que, dafa doon jàkkaarloo presse bi ni il est temps que congrès bi États-Unis génnee maanaam aide militaire bi nga xamante ni war nañ ko jox Ukraine. Moom Kuleba loola la déclaré. Ba tax na nee na actuellement nii soxla nañ ko trop. Nee na bu fekkee ni tamit actuellement aide militaire yooyu jotuñu ko, même bu fekkee ni ñoom dañuy xeex ak peel sax, dinañ ko xeex, dinañ xeex ak peel, ndaxte nee na si actuellement ni Ukraine moom mi ngi si am, mi ngi en jeu. Loolu la déclaré moom Kuleba. Waaw, ba tax na nee na actuellement nii il est temps que ñu wan Russie, il est temps que ñu Russie ñu jox ko leçon. Moom Dimitri Kuleba loolu wax. Ba tax na daal nee na actuellement nii bu fekkee ni loolu amul ba Russie gagné, maanaam comme bu fekkee ni kii occidentaux yi joxe wuñu arme yi nga xamante ni ak États-Unis, loolu d'accord te kii wuñu aide militaire boobu, dana nekk loo xamante ni daal du baax si ñoom, mais lu baax si Russie lay doon, te loolu war nañ ko éviter. Moom Kuleba loolu wax. Waaw, xam naa fi ma koy jeexalee rek mooy Emmanuel Macron neenu fan yi war na dem Ukraine. Ba tax na nee na buy dem tamit nee na dana transféré waa Ukraine missile wu longue portée yoo xamante ni dana toll si 500 kilomètres. Moom la journal bi déclaré. Ba tax na nee na missile wu longue portée yooyu nag, ministre de la défense bu France nee nu actuellement nii yi ñuy jox Ukraine, missile yooyu nag toll, nee na yi ñuy jox Ukraine dana toll si 40 missiles. 40 missiles moom la déclaré. Mais ministre de la défense France moom ne bu France bi nee na missiles yi ñuy jox Ukraine dañ ko modifié ba tax na daal dañ ko modifié ba tax na li muy daw daal day toll si 250 kilomètres. Maanaam daal wàññi comme 500 la woon, nee na wàññi nañ ko ba mat 250 kilomètres, nga xamante ni du mën a dal biir Russie. Xam naa loolu lañ si sóoraale. Ba tax na nee na cible yi daal moom moo ko tax a jóg. Moom la journal bi déclaré. Ku nekk xam na ne France moom fan yi passé waa Allemagne la surtout la so doon leen daal que ni li nga xamante ni digg waxoon nañ ko defuñu si dara. Te loolu sax ñi ko doon wax bare na, surtout ambassadeur Ukraine bi nekk biir France doon na ko wax français yi ni yéen li ngeen di joxe tekkiwul dara, yéen surtout saar yi ngeen di joxe kenn soxlawu ko. Waaw, li tax daal maanaam armes yi tax ñuy wax daal, yéen waa France joxagu leen ko France. Lavrov aussi tamit fan yee passé génn na dëgg lu mel noonu. Waaw, dal na leen daal. Ba tax na daal xam naa loolu tax ñu commencé di yëngu naan ay dinañ joxe ay 40 40. Non, français yi dañu neex quoi. 40 missiles lu man 40 missiles yoo xamante ni xanaa journée bi rek loolu est-ce que dana mat sax une semaine mu jeex. Mais xam naa sama gars yi foofu laa leen di tàggatoo. Xam nga rek comme li ñuy wax, nit moom lépp lu muy lekk lu ne na lew, te am na ñoo xamante ni dañuy jaayante pour di ma jox pour may dugal connexion yooyu. Kon il fallait que ñu jaayante ba matal, ba bay matal affaire yi. Waaw, ba ndaxte nit ki moom bu amee bëgg-bëgg ba di la jàppale si liggéey bi, yaakaar naa ni da nga war a gën a góorgóorlu. Waaw, encore une fois maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen baal wax bu baax a baax, di leen ñaan Yàlla Yàlla may nu jàmm, Yàlla may nu fanaanum jàmm ak salaam. Waaw, di wax ni jàmm ak jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Waaw, li ma fàtte leeral rek mooy ñaari photo yi ma dugal ci kaw. Waaw, ñaari photo yooyu mooy résidence al Machad, kii résidence Mossad Erbil bi nga xamante moo nekk biir Irak, te nu wax ni ay renseignement israélien ñoom ñoo fa nekkoon, te waa Iran bombardé woon ko biig. Photo yi moom moo nekk noonu. Dégâts, maanaam misilu Iran yi nu ko jaxasee. Yaakaar naa fii moom ku ko xool moom di nga ne lii dara desatu si. Oto yi nga yéen di gis noonu ay sapeur pompier lan. Waaw, xam naa ni gars yi moom seen fayu bi moom métti métti na torop. Mais nag waa Israël ñoom ba léegi neenu defagul benn déclaration. Xaw ma nag noonu ban façon dañuy fayu wala dañuy bàyyi mu jàll wala. En tout cas moom buñ ko defee nii rek, bu leen gars yi dóoree ñu fayu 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 bu metti, dinañ nekk nit comme si que ñoom ñoo moom àdduna bi quoi. Waaw, loolu laa fàtte woon leeral, ma ni woon naa dugg leeral ko.
Gaay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.